Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci jotaayu yóbbalu koor ci seen bii di Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci beneenub jotaay ak beneenub tomb incha allah. Tey nag tomb bi ñu fas yéene ñëw ak mbokk yi, ab dénkaane lay doon ci dénkaane Serigne Touba yu am solo yi nga xam ne du deñ di xool lu amal jullit yi njëriñ, mu leen koy wax ngir ñu jëriñu. Te loolu mu royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo di royuwaayam te moom la daan liggéeyal. Bu ko defee mbokk yi, Serigne Touba tey dafa ñëw ak ñun ci beneen dénkaane boo xam ne mu ngi ko tàmbalee muslu ci seytaane mi nga xam ne képp kuy def mbir boog mbir ma jàgg rek war ngaa muslu ci moom. Te mooy noonu doomu aadama bi nga xam ne moom la ñu Yàlla suñu borom wax ne moom kese moo di seenub noon. Waaye sëriñ bi tàmbalee ko ci tudd Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bindeef yépp àdduna ak alaaxira. Ubbee dénkaane ba nii, sëriñ bi dafa wax ne njëriñ a ngi njeel koo xam ne bëgg naa jëriñu. Maanaam dénkaane bii la ne njëriñ la ngir képp koo xam ne rek bëgg naa jëriñu. Sëriñ bi ubbee ko ne képp koo xam ne bëgg naa jëriñu bu mu wala képp koo xam ne bëgg na dara du sànku ci ay jëfi àddunaam, na fexe ba lépp lu muy jëf rek na ca jiital yéene. Ndax kat mbokk yi, loolu li muy wone mooy ne kon jëfi jaamu Yàlla li koy wuutaleeg jëfi aada mooy yéene. Jëf ji nit kiy def bu ca yéene jiituwul rek da koy génne ci jëfi jaamu Yàlla. Ndax aada ak jaamu Yàlla bokk na ci li leen wuutale mooy jëfi jaamu Yàlla yéene da koy gunge, waaye jëfi aada nag duñ ca sart yéene. Kon sëriñ bi nee na képp koo xam ne bëgg na lépp lu muy def ci àdduna rek du sànku, nee na nag ko na ca jiital, na cay jiital di yéene ci jëpp jëf. Waaye nee na képp koo xam ne nag bëgg na boroomam gërëm ko, bëgg naa gërëm loo boroomam, bëgg na koo bégal, nee na bu muy topp kenn ci ak mooy Yàlla. Nee na koy topp ba gis ne kii nekkatul ci ak topp Yàlla waaye ci mooy la nekk, nee na na nga woññeeku. Nee na ku bañ Yàlla suñu borom mere la waaye bëgg nga mu gërëm la, na ngay def loolu. Koo gis muy topp Yàlla dee ko topp, waaye koy topp ba gis ne toppatul Yàlla bu ko topp ca mooy googa. Sëriñ bi teg ca ne koo xamante ne nii itam bañ naa am gàcce ci àdduna wala gàcce ca àllaaxira, nee na na bàyyi di nuur ci def bàkkaar yu ndaw, maanaam ay bàkkaar yu woyof yoo jàppe bàkkaar yu tuuti, wala tam benn bàkkaar di ko def di ko defaat. Nee na képp koo xam ne bañ naa am gàcceeg àdduna wala gàcceeg àllaaxira na ko moytu, na moytu loolu di def benn bàkkaar saxoo ko nuur ca, moom la ñuy wax israar ci arab. Waaye sëriñ bi teg ca ne koo xam ne nag bëgg ngaa jege sa boroom, ni ngay def mooy del settantal ci aayaam yii di alxuraan, nga xam ne Yàlla suñu boroom moo ne afalaa yatadabbaruuna alxuraan. Yàlla nee na yonent bi ndax nit ñi xanaa du ñu sel di settantal alxuraan, de leen wax ñuy settantal alxuraan, di ko jàng, di jéem a xool aaya yi lu mu wax, te boo ko xamee nga di ko jéem a jëfe. Kon sëñ bi nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jege Yàlla rek del def loolu ab liggéey, maanaam di settantal aaya alxuraan yi, di ko jàng ci settantal. Waaye nee na képp koo xam ne bëgg na ab xolam du dee, xol bu dee nag di lu garaaw, di lu doy waar ci ab jullit, ndax xol bu dee mooy waral nit ki day dem ba dootul bëgg a dégg ak waaraate, waaye lu baax dootu ko ñor, fo ak caaxaan ak mooy dootul garaaw fi moom, du doyadi, maanaam jëfi ku doyadi du doyadi fi moom daal, te jëf lu baax dootu ko saf lu bari. Loolu nag sëñ bi nee na ku bañ mu dal la, nee na moytul toogandoog ku bari bàkkaar, maanaam kuy defi bàkkaar yu bari del moytu di toog ak moom, di jotaay ak moom. Koo xam ne daa saxoo def bàkkaar nuur ca, nee na ku bañ sab xol yàqu del sori ku mel noona.
Waaye sëñ bi nag teg ca ne kon ku bëgg ab xolam dund, ni mu war a def mooy bu mu tàggoog toog ak boroom xam-xam yi ya nga xam ne nag dañuy jëfe seen xam-xam, la ñu xam akas néew ñu ngi koy jëfe. Nee na ku bëgg ab xolam di dund, kon nay toog ak boroom xam-xam boo xam ne day jëfe la mu xam. Sëriñ bi teg ca ne ci dénkaane li ba tey, koo xamante ne nii bëgg naa tàggoog bàkkaar, nay saxoo tuub. Maanaam koo bëgg, koo xamante ne nii bëgg naa dem ba dootul yor benn bàkkaar, na fexe bay saxoo tuub. Ndax mbokk yi, ni ngeen ko xamee, tuub mooy tax ñu far ay bàkkaar, te lu ñu far nag mook lu fa nekkutoon ñooyem. Maanaam bu nit defoon ay bàkkaar lu mu bari bari, su jégloo ba ñu far bàkkaar ya, mook ku mos daa am bàkkaar ñooy tolloo, ñooy yem. Kon loolu di lu am solo. Sëriñ bi nag nee na ku bëgg tàggoog ay bàkkaar nay saxoo tuub. Waaye nee na koo xamante ne nii itam daa bëgg bu ëllëgee wala fii ci àdduna du am gàcce, nee na nay taqoo di tudd Yàlla subhaanahu wa taala, di zikkar turu Yàlla. Nee na ku bëgg a ku ragal gàcceeg suñu borom mu teg la ko àdduna wala alaaxira daal, na nga saxoo tudd Yàlla. Waaye it sëñ bi teg ca nee na ku bëgg di wettali ko Yàlla, nay saxoo di jàng Alxuraan. Maanaam ku bëgg Yàlla doon sa wettal, nee na del saxoo di jàng Alxuraanul karim. Kon Alxuraan wettal la ci nit ki, waaye dana tax itam nit ki Yàlla suñu borom di ko wettali. Waaye dina koo xamante ne nii bëgg naa tàggoog ayib bi boppam, ndax nit ñi ñi ci mucc am ay ayib ñu néew la. Waaye nee na ku Yàlla suñu borom dogal nga yori ayib, bëgg a tàggoog ayib yooyee, nee na na ngay def mooy del saxoo julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maanaam julli ci yonent bi lu ko gën a gaaw ci tàggal nit ak ayib amut. Moo tax dañuy wax ne xasida yi sëriñ bi bind ci julli ci yonent bi, looloo tax mu bokk na ci li gën a gaaw ci defar nit ki. Ndax comme niñ ko waxee fii, kuy julli ci yonent bi de say ayib yépp lay tàggaleek yow, te ku tàggoog say ayib nag doon nit ku jub, doon nit ku baax. Kon loolu lu ama am solo la. Waaye sëriñ bi itam nee na koo xamante ne nii daa bëgg seytaane du ko jege, kooka li muy def mooy na boole di jàng Alxuraan ak di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku nekk xam na ne seytaane ak doomu aadama la ko dalee ca ba ko aadama taxee ñu rëbb ko ca àjjana ba léegi, mayut nit jàmm, mayut doomu aadama jàmm. Ndax daa jàpp ne li ko naqari doomu aadama yee ko ko teg, wala boog aadama ci boppam moo ko ko teg, te fekk moom ak rëyam moo ko teg boppam. Moo tax la ko ca fekk fekk ko ca. Kon loolu daa tax mu jàppee nit ñi ab noon, te loolu it tax na suñu borom ne yéen doomu aadama yi, seytaane mooy seen ab noon. Sëriñ Tuubaa nee na nag ku bëgg a tàggoog seytaane moom nu muy def mooy, wala ku bëgg seytaane du ko jege nu muy def mooy day boole di jàng Alxuraan ak di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye it nee na ku bëgg di julli, ku bëgg di am yoolub woor te fekk woorut, nu muy def mooy na tee aw làmmiñam ci lépp loo xam ne amul njëriñ. Maanaam koo xam ne bëgg na yoolub woor te woorut, nekkut ci weeru koor wala nekkut di ku woor sax, waaye bëgg naa am yoolub woor, nee na na texe aw làmmiñam ci lu amul njëriñ. Kon loolu mbokk yi mel na ni dénkaane yu gàtt gàtt la, waaye yu ama am solo la, yu mat a bàyyi xel, yu mat a sóoraale, met di jéem a miin miin lu yi nga ci daawut def nga di ko jéem a def, waaye yi nga ci daan def nga fexe koo saxal. Yàlla nañu Yàlla suñu borom may kattanis jéem koo dund te saxal ko te tàggat ñu ci bu baax a baax. Kon xam naa dañuy yëkkati jataay bi foofu bu subaak jàmm ñu dellusi ci beneenub tomb. Xam naa bu ko defee balaa booba rek ñu ñëw ak yéen ci naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di ko jëlee ci téereeb Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke boobu nga xam ne moo di Qurratul Ayni fi tamyizi baadi faraidil ayni. Tey nag mbokk yi, comme niñ ko xamee, mooy guddeeg 20eel gi. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddeeg 20eel ga ku ci julli juróom-ñetti rakka, bu ci ne Faatiha nga ciy jàng ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri benn yoon ak xul huwallaahu ahad ñetti yoon. Nee na ku def loolu des na ko bindal tuyaabay ju toll ni limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax. Nee na ku def naafila googu dañ koy bindal tuyaabaay limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaar yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna bu ëllëgee.
Kon loolu di naafila gu am solo. Yàlla nañ suñu borom may kattan ak tawfeex yi mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko te ñu daje ceeg yiñ ci diggee muy yu am solo. Kon ñu leen di dox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah, di wax ne in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.